Laaj ci ñaari baat, Baboye, lu ko Sëñ Tuubaa defal?
Ah buur, li nga ma laaj mun naa ci am mbégte loolu pour di la tontu. Sëñ Tuubaa lu ma defal bëri na. Billaahi wallaahi, Xaadim Rasul lu ma defal bëri na. Jox na ma xol muñ, xol bu yaatu, yéene ñëpp jàmm, lu ma am as néew bokkook samay mbokk ak mbooloom jullit. Kon loolu Sëñ Tuubaa defal ma doy na sëkk. Gëmloo ma suñu borom, gëmloo ma Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Kon loolu doy na. Waaw, defal may xewal. Kon sant naa sëriñ Xaadim Rasul, maa ngi koy sant. Jaarale ko nag ci sama sëriñ bi Mouhamadou Habib Mbacke, nga xam ne fu ma toll fu ne dama koy ñaanal mu gudd fan ak wér ak njabootam. Xalifa bu mu nekk yàlla na woyof toy ci boppam, mu bëgg a liggéey si ñàpp borom dër bi ak Xaadim Rasul, yàlla na ko suñu borom defal. Ndax sëñ Modou Habib Mbacke lu ma defal, bu ma toogoon fii di ko wax, Sénégal taf seen gémmiñ. Tey bu ma toogee nii, barki sëñ Modou Habib Mbacke bay wax nii, jëmmi sëñ Modou Habib la, waaye heure bi war na fekk ñu fàtte ma bu yàgg. Man xam naa te yaakaar naa ni sëñ bi sax bu dégloo lii dana muñ, dana xam ne li ma wax lu wér péng la. Kon balay sa bëri maa ngi koy ñaanal yal na yàlla def mu gudd fan, di ñaanal xalif général kuli murit ak xalifa yëpp, yàlla na gudd fan. Di ñaan nit ñi nag ñu ngi waaj bis bu rëy, ñu màggal Touba, nañ leen ànd ak yar ak teggin, ndax kanu àndal muy Xaadim Rasul léppam lu mu doon def ci yar ak teggin la ko doon defee. Kon noonu ànd ak yar, dal, changé soli ni jigéen ñi, mais si ñu wax ñu bàyyi ko, tey sol sër, sol grand bu tey muuru, tey musóoru, ndax dëkk Touba du dëkkub caaxaan, dëkk Xaadim Rasul. Ma bëgg nag ñu gën a góorgóorlu, murit yi gën a takku, waajal màggal gi, ndax ñun amuñu lenn lu dul màggal Sëñ Touba gi. Waaw, di ñaanal waa kër Sëñ Touba yëpp, di ñaanal ñëpp, nañ dem si màggal si jàmm, ñëw ci jàmm ci barke Xaadim Rasul.